بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Mbokk yi ci Yàlla, mbokk yi ci yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, mbokk yi ci Alquraanul Karim, mbokk yi ci weeru koor wi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xam ngeen ni tey jii la sunu juróom ñaareelu fan ci weeru koor gi, yemook 30 avril 2020. Ubbeeti nañu sunu téere boroom, wax ji gën ci wax yi, ki gën ci ku musa wax wax ko, wàcce ko ci ki gën ci kun musa wàcce ci moom ay wax. Niñ ko baaxoo defee, jàng laayaat yi ba pare door a ñëw ci prix mi.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Ñoo ngi ñaan sunu boroom Yàlla, yowmal qiyaam bu nu Yàlla taxawalee war ñoo atte, yal na Alquraanul Karim ñëw teewe atte ba. Alquraanul Karim du ca yem, waaye yal na xaar ba Yàlla atte ba pere. Alquraanul Karim ni ko: Yàlla, ñii kat man Alquraan maa doxoon seen digganteeg lekk ba suur, seen digganteeg nelaw ba yàndoor. Yàlla, xool ma ci ñoom nga dugal leen àjjana. Yàlla ni ko Alquraan: jàppal ci seen loxo, ànd ak ñoom ba àjjana, nga dëkk fa ak ñoom. Lii de am na ñoo xam ne yowmal qiyaam Alquraan war na koo def ak ñoom. Yal nañu Yàlla boole ca ñooña. Mbokki julliti, Yàlla subhaanahu wa taala, démb bi nga xamante ni ñoo ngi tàggoog suratu Yusuf, Yàllaa ngi taxawoon ak ñun ci ña nga xam ni ñoo doon dox di tukki jëm côté Misra. Ban ñëwee ba ëgsi ca palaas, yebal nan kenn ci ñoom ni ko: demal nga rooti fële lu ñu naan. Bi nga xamee ni ñëw na dugal baag bi ci biir rek, ndekete Yuusuf jàpp na ca. Bi mu ko génnee ba gis ni ab xale la, ci la ni: waay waay waay, mi mbégte, lii de ab xale la. Léegi nag Yàlla subhaanahu wa taala ci la waxee ni nag Yàlla xam na mbooleem loo xam ni ñoom def nañ ko. Ci la Yàlla subhaanahu wa taala daal di waxee ni nag ci lan ko jaay ci njëggu xeebu, ay dërëm yoo xam ne mën nga koo lim. Yàlla nee na li waral loola nag mooy ña nga xam ni ñooy mbokki Yuusuf ya, ñoom kat nekkul woon marchandise moo xam ni soxla nañ ko. Wa kaanu fihi min az-zahidin. Yàlla war a jëm tey nag ak ñun Yuusuf, ñooñee nga xam ni ñoo ko jënd ca magam ya. Fan lan jëm ak Yuusuf? Nan leen topp Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala ci lim nu informé, Yàlla nee na: waqaala, mu wax, alladi, waa ja nga xam ni, ishtaraahu min Misra, moo ko jënd fële ca Misra. Ndax ñooñee nga xam ne ñoo ko génne ca teen ba ba jënd ko, yóbbu nañ ko, dem nañ ba Misra, Égypte. Bañ demee fekk nan marché ba nga xam ni fa la ñuy jaayee jaam, dem nañ exposé ko fa pour di ko waxaale. Am na koo xam ni ñëw na jënd ko. Kookee nag nga xam ni moo ko jënd, moom la Yàlla ni waqaala, mu wax, alladi, ka nga xam ni, ishtaraahu, moo ko jënd, min Misra, ca Misra, limraatihi, mu wax soxnaam si ni ka: akrimi maswaahu, ay waay soxna si, kii day rafetalal, rafetalal aw dundinam, rafetalal aw dëkkinam. Kii nga xam ni moo jënd yonent Yàlla Yusuf, mbokki jullit yi, kii mooy buur bi nga xam ni moo nekk Égypte. Allahu akbar! Xoolal Yàlla ni mu ma ne bagage. Xoolal fa Yusuf jóge ak fi Yusuf nar a ñëwaat.
Yàlla subhaanahu wa taala nee na waa ji dafa wax soxnaam si ni ko akrimi maswaahu, fexeel ba xale bi nga toppatoo ko, dëkkin wi gën a neex te gën a rafet, fexeel nga dëkkal ko xale bi. Asa xëy na boo ko dëkkalee noonu, asa xëy na an yanfaana, bu ëllëgee mu jariñ nu, ndax mën nañ ko jàppee jaam ëllëg, aw nattaxidahu waladan, wala sax foofu nag ñu jàppee ko doom. Kon lii kon dañ ciy jànge ni buur bi ak soxna si li gën a yaakaaru mooy ñoom amuñu woon doom ñoom ñaar, ndax nee na ko xale bi fexeel nga toppatoo dëkkinam akub dundinam, ndax ëllëg mën nañoo jariñ wala sax nag ñu doomoo ko. Yàlla nee na nag wa kadhalika, niki nii nag, makkannaa li Yuusufa fil ardi, ni laa jàppandalale Yuusuf ci kaw suuf. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mbokki jullit yi, Yàlla subhaanahu wa taala dafa dogal ci ay dogalam ni Yuusuf ki koy jënd nekkul nit simple, mais Yuusuf ki ko war a jënd kooku buur la, mooy premier ministre bi nga xam ni moo nekkoon ci Misra jamono jooja. Allahu akbar. Xool leen teen ba Yuusuf génn kon ak kër gi mu nar a dugg si waat. Kon soreewul ak yonante Yàlla Muusa ba ko yaayam dugalee ca kees ga sànni ko ca géej ga, mu mujj dal di dem ba teeri ca pale Firawna ba yaroo ci biir pale bi. Yàlla bu naree def mbir, mbokki jullit yi, il faut mu am fu mu jaar. Moo tax nattu yi lu mu bari bari ak lu mu rëy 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 ak lu mu tiislu tiislu tiislu, xamal ne Yàlla am na fu mu jëm ak yow, am na fu Yàlla jëm ak yow. Allahu akbar. Xoolal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nee na wa kadalika, ni ki nii, makkannaa li Yusufa fi l ardi, ni laa jàppandalale Yusuf ci kaw suuf, wa li nuallimahu min tawili al ahadith, waaye tamit pour ma man koo xamal firi gént. Ndaxte Yusuf bin ko yóbboo ci biir palais bi pour mu nekk foofu yaroo fa, ci lan ko wutal ay jàngalekat yoo xam ni ñooñu dàq jàngale ci dëkk ba, ñu ñëw pour di dugg ci biir palais bi di fa jàngale, ñu leen di fay. Yàlla nee na nag pour ma xamalaale ko li nga xam ne moo di firi gént, dama ko yóbbu ci biir palais ba. Yàlla ni nag wallahu, na leen leer ni seen boroom moom Yàlla, gaalibun ala amrihi, ku man ay mbiram la. Laa ilaha illa Allah. Yàlla nee na man seen boroom ku man samay mbir la, man duma làmbatu. Allahu akbar. Mbokki jullit yi, ku gis corona mii tey nga xam ne Yàlla moo man ay mbiram. Mbooleem koo xam ni moom lañ doon joxoñ baaraam diggante démb ak barki démb, tey jii yor na aw loosam, xam nañ ni kenn naa fi nekk. Wallahu, moom Yàlla, gaalibun ala amrihi, ku man ay mbiram la. Allahu akbar. Yàlla ni nag walakin na, waaye li ko yàq nag mooy akthara annaasi, li ëpp ci nit ñi, laa yaalamuuna, xamuñu dara. Nit ñi daal ñu ëpp ci ñoom tey rek la ñu lijjanti, lijjanti wuñ ni Yàlla mën naa am daa am lu mu nar ëllëg. Walakin na ñi, waaye nag akthara annaasi, li ëpp ci nit ñi, laa yaalamuuna, xamuñu. Wallahi bu Yàlla nee ñi ëpp ci nit ñi xamuñu, Yàlla wax na dëgg. Bu ko Yàlla waxee dëgg la, te Yàlla wax na ko kon dëgg la. Kon li ëpp ci nit ñi xamuñu. Walakin na, waaye akthara annaasi, ñi ëpp ci nit ñi, laa yaalamuuna, Yàlla nee na xamuñu dara, xamuñu dara. Mooy waral bu Yàlla defee mbir ñu yaakaar ne tey la àdduna yem, fekk nag am na lu des ci kanam. Xoolal yonent Yàlla Yusuf fa mu jógee ak fi mu mujj. Yàlla ni nag walamma balaga ashuddahu, ba yonent Yàlla Yusuf demee nag ba toll fi muy ñore, ba am ak ñor. Boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bari, ñii ni 30 at, ñii ni 40 at, ñii ni 18 at, ñii ni 35, ay wax yu bari yoo xam ne wax nañ ko ci. Waaye daal Yàlla nee na ba nga xamee ni Yuusuf yegg na fa muy ñore, fa nga xam ne nag foofa la mën a jëlee ay responsabilité, foofa la mën a jëlee loo xam ne da koy yore. Yàlla nee na aataynaahu, ci laa ko joxe man Yàlla, hukman, ab atte. Yàlla jox na ko yonente ga de, wa ilman, jox ko xam-xam nag boo xam ni xam-xam bu baree baree bari la, Yuusuf mën na cee defar àdduna bi. Yàlla ñu nag wa kadalika, nii ma def ak Yuusuf nag, fii ma jaar ak Yuusuf, najzil muhsinina, fa laay jaaree gaa yi rafetal. Allahu akbar. Mbokk julliti, aaya bii fu mu jeexe, xool leen li Yàlla wax. Yàlla nee na la mu defaloon Yuusuf keroog ba tey jii nii, képp ku pare pour rafetal, Yàlla nee na pare na pour jaar ak yow foofu. La ilaha illa Allah. Kon mbir yi kon ndekete kon yemul ci yonantu Yàlla Yuusuf, waaye buntu bi kon ubbeeku na, tëjuwul. Ndax Yàlla nee na wa kadalika, ni ko noonee ma defoon ak Yuusuf, najzil muhsinina, ni laay fayee gaa yi rafetal. Kon Yàlla kon wax na fii kon ñaari mbir. Yàlla kon wax na ni kon Yuusuf kuy rafetal la. Yàlla wax na ni it képp ku rafetal, Yàlla jaar ak yow fa mu jaaroon ak Yuusuf. Mbokki jullit yi, lan moo ci topp? Insha Allahu taala, yàlla nañ dund ba suba.